Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, salaamaaleykum yéen ñi toog rek di ñu seetaan waxtu wii, fu ngeen mënti nekk rek ñu fekk leen fa, nuyu leen, wax leen rek seen émission Rismon Djizz, lundi bu jot, mardi bu jot, waaye mercredi bu jot rek. Démb gis ngeen ni mu demee, defe naa ni seen xol yi sedd na, bég ngeen. Waaye tey dama koy bokk ak nag samay naataangoo ku ci mel ni dërëm, waaye damay nuyu bu baax a baax waa Tambacounda, Mbadem Bamanankam Fola na Kamelaw Mbaw bee Fola Tambacounda démbe yoro yoro Mbaw bee Fola. Donc comme ni ma ko waxee rek, tey dama koy bokk ak samay nawle ku ci mel ni dërëm rek. Waa dërëm, sa verre baax na.
Bëgg nga kontaan rek.
Ziar naa la.
Ak delloo ziar bi.
Waa nii rek nga def.
Alima, nii laa def, bëgg Sénégal bëgg rek.
Macha Allah. Macha Allah, def nga jongo ma.
Daa ko bëgg Sénégal kontaan rek Alima. Am mbégte kontaan te bokk ak yow plateau bi.
Merci.
Ni ñu koy defee saa su ne. Di ñaanal Sénégal gépp, di nuyu kilifa aada, kilifa diine, rawatina kilifay kër gi. Kaw bu suuf, dugg ci hôpitaux yi tamit Alima. Seet ñi feebar. Di xool nañ la ñu toogee, yàlla na Yàlla oyofal yéen bi.
Amin.
Oyofal jàngoro yi ba ñëpp delluwaat seen activité.
Amin, amin.
Di ànd ak yow dugg ci prison yi rek. Nuyu waa prison yi, di leen wax ne ñu ngi ànd ak yéen natt boobu. Di ñaan Yàlla teggil leen ko ba nu delluwaat ci seen activité.
Allahumma
Di la fay nuyoo bu baax baax, di nuyu Sénégal yëpp.
Kontaan naa.
Nii laa la fayee nuyoo, xanaa bëgg nga.
Kontaan naa. Bëgg naa, kontaan naa, merci beaucoup. Comme ni ñu leen ko waxee rek, Rismon Djizz ni muy demee xam ngeen ko. Ñu nuyu waale Amina Poté bu baax a baax fu mu mënti nekk, waaye dañuy dem rek seeti waa régie, ñu may ñu benn clip, ñu ambiance, yaram yi tàng, ndax ku ne Rismon Djizz wax ambiance.
Macha Allah.
Ambiance la ñuy def, bëggal nit ñi.
Kese, Kese.
Bëgg ngeen kontaan, yéen ñi wàcc heure bi toog stressé wu, ñu fekk leen fi ngeen ne, dindi stress bi, tegee ko ne ñu ambiance andoo ak yéen. Ñu seeti waa régie, ñu jox ñu benn clip. Ma leen di nuyu bu baax a baax yéen ñu toog di ñu seetaan waxtu bi. Waaw, fecc metti na nag.
Borom bi jaawdu foofu.
Xool naa ba xool.
Moo tax.
Ñii di fecc, lu ñu leen fay jar na ko dër.
Wallaay ndeysaan.
Lu ñu leen fay jar na ko, fecc metti na ah.
Parce que fecc doolee koy def di.
Laa ilaaha Ah, ñu tegoon Kéba Seck, sama papa ji nag.
Fecc doolee koy def. Lépp lu waay def.
Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyuwaale de passage, di nuyuwaale Isaaxa Jong xaritam bi.
Bilaay ndeysaan. Jar na
Borom woy wu réy bi, waaye di nuyu waa Kebs Band yëpp, képp koo xam ne rek fan su Kéba nga, ma koy nuyu dërëm.
Dëgg la, di nuyu Kéba, di ko wax ni baaxkat bi. Ndax baaxam wër na àdduna. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Kooku kenn la, sama papa
Wàccal ñu ko fi mu yàgg noo bégal. Ndax tubaarkàlla macha Allah, maa ngi ciy nuyu waa Fabouté yëpp instant wi waxtu ba ñu nga toog di ñu xool. Ku ci mel ni Ndeye Seck Mbule, Khadija Jara ak xale yi nga xamante ni ah ñoo ma doon defar nag ba ma nice ba mën a ñëw jàkkaarloog àdduna.
Macha Allah.
Ñu nga toog di ma seetaan.
Macha Allah. Fa lay jaaree rek daal di nuyu Famille Sarène yëpp fële ca parcelle, ñoom Thiané.
Di leen bëggee bu baax ci Kéba.
Ah Maam ñoom waa kër gi yëpp ah.
Thiané Sarr. Rose Diatta.
Thiané, Abi Rose, vraiment Aram, sama mag yooyu, sama rakk yi, sama famille, ñooñu sama famille lañ fii ci Dakar.
Ah, wallaay dëgg.
Donc seen yaay ju baax ji maa ngi koy ziar ak sama papa ji Passar.
Macha
Di nuyu waale ñëpp, waaye du ma génn parcelle, dama fay jaaree rek nuyu waale borom waaj xaawus Binta Diagne, yaayi Noza ak bébé Moussa, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Noonu rek lay demee, dañuy seeti titi rek.
Dina ma Ambiance, Réew mi
Bégal nit ñi rek, ambiance rek. Rismon Djizz ambiance donc lañ ciy woote. Dara du doy. Waaw, di ko béggee nag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne heure bi, rawatina waa Tamba, Mami Gueye sama rakk ji, maa ngi koy ziar, di ko wax rek ni ko kit scolaire yi, incha Allahu rabbi, waa Tamba la 14 du yomb. Ma koy nuyu bu baax a baax sama fans yi nekk Tamba yëpp, sama famille, sama waa kër, ñoom Astu, ñaari Astu yi, Astu Sadio, Astu Jara, sama jabar yooyu, sama frère bi Moussa. Di nuyu képp koo xamante ne rek waxtu wi yaa ngi toog di ñu suivre ci TFM Rismon Djizz, waxtu wii nii rek ñu ngi la koy béggee, di la ziar dërëm.
Dëgg la, man tamit ma dugg parcelle rek. Ndax ku nekk fi nga dëkk rek foofu nga moom.
Dëgg la.
Dëgg 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Di leen nuyu, di leen ziar, rawatina Abbas Ba ak Nasser Ba bu Amadou Ba, di leen nuyu bu baax a baax, Mamika Aïda Gueye, sama gaay yooyu nga xam ne su waxtu wi jotee dañuy bàyyi lépp rek di ma seetaan, wax ab seen kenn du yow, seen caali dem ba seen. Di nuyu waa parcelle 1 ba 26, rawatina sama yaay jeen Ndaamal Daaru Njaay, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ne rek loo ñaan rek doyul. Njaay jaata, di nuyu Parcelles Assainies gépp, bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwoo kenn. Waa parcelle yëpp ñu ngi leen di béggee kon di leen ziare bu baax a baax. Ma koy nuyu waa jàppoo doon benn, yéen ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir. Dañuy seeti régie rek, ñu jox ñu clip, ñu béggalaat nit ñi ambiance.
Ma simi daal li macc rosaay.
Maa la ko wax.
Kese.
Simmi daal li sànni ko, def ay yëf mënta ñàkk. Maa ngi seen sama waa ji léegi, Jojo Mbaye, mu dañuy dalal léegi rek ki nga xam ne nag mooy Jojo Mbaye.
Ah, Jojo mooy ndaanaan boo xamante ni kullu fadrin.
Dëgg neexul.
Borom baxal yu tooy, borom sebon yi. Barkalla macha Allah, ku ko daanal dalal ndaanaan.
Jojo cakkas rek daagu dugg mënta ñàkk.
Jojo daagul daal di ñëw fan si Ndax dafa naan ci gàmmu gi la jóge te ñëw naag sañse bu mucc ay.
Moom de di sama xarit nag, sama nit la nag.
Jojo Mbaye Ndaanaan bi, madame Mbaw.
Waa Jojo jongo maa ni ah baax na daal. Ah déedéet, kay ma ko déglu rek Jojo, déglu rek, déglu rek, fexe ba mu sukkalati. Noo def nag?
Allah.
Soyez bienvenus.
Ah.
Merci beaucoup.
Mbaa yéen a ngi am.
Ah, ñun ñoo def nii rek, nuru la ay daanaka ay couleur.
Waaw.
Waa di dañu sentirante.
Xol bee gisee, Yàlla baax na.
C'est normal.
Dañu yëgante, dañu yëgante.
Mën naa toog.
Ba mu baax. Toogal ba mu neex.
Ok.
Wala kenn téye.
Ok.
Waa Ziar nañ la, noo def?
Ziar naa leen. Nii ngeen def.
Yaa ngi ci jàmm?
Naka tàngaay bi?
Macha Allah.
Mbaa dara mettiwu leen?
Dara, sant Yàlla, macha Allah.
Mbaa dara jotu leen?
Ñoo ngi sant Yàlla
Yàlla bu leen dara jot lu dul seen dàll ak seeni yére ak seeni perruque
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
ak seeni takkaay.
Ak suñuy maquillage.
Merci.
Kese.
Ma bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan jooju.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam. Sallallahu alayhi wa
Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéer ji, tali bi, jaww ji, fépp fu waaye nekk am looy yëg ci sa yaram lu bokkut ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal.
Maa la wax lii.
Di ziar soppe yëpp, di jaajëfal ñëpp. Di la nuyu Amina.
Benn la, benn la.
Alima Fatte lakkale lakkale man maa ruubee. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy dërëm.
Benn la. Maa ngi lay fay.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Amina Poté moom it, yaayu Saalixa ak papi, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Nuyu nga Gaynde Njaay.
Kontaan nañu. Waaw nag, léegi xam naa nu ñuy def rek. Dërëm dafa am koo àndal, dafa mel ni de.
Waaw,
Da nga am invité de, def ay yëf say façon, say feem.
Dama ànd ak tonton Xaadim. Xaadim Cuun. Ki nga xam ne wëyli wëyli la, macha Allah, bu waxee àdduna déglu ko. Te bu ñu koy déglu, dañ koy déglu ak xel, te bañ koo dégloo ak xol.
Dëgg la.
Ndax la muy développé moo doy waar.
Dëgg la.
Cuun Demba Yaasin Sagoor rek, Baba Yaasin Sagoor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar.
Dëgg la.
Baytiir ma jigéen mboor rek, Aline ma jigéen mboor rek, sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke Njaay, Maali Ngoone mi ci Yoof.
Jar na ko.
Demba Yaasin Sagoor rek, Baba Yaasin Sagoor.
Déggal li. Ñaaf.
Bari jom, am fulla, am fayda.
Ah.
Góor yabul.
Ñaaf.
Te jigéen mësula fontoo.
Déggal lii.
Muy sama nijaay ji uuf ay soxnaam, téye ay njabootam.
Koo tagg gis boppam.
Dëgg la.
Demba Yaasin Sagoor bëgg ndayam, bëgg ay sëram.
Naa la wax.
Dëgg la.
Am personnalité.
Dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Su ma jógee foofu,
Macha Allah.
Waa lii la tamit nag.
ñëw ci Mboose Ngom.
Waaw.
Li banque lam sa tiba am waajur yi sa teew.
Xale bu
Dëgg la, dëgg la.
Xale bi Xale bi am personnalité, xale bi jàmbaare, xale bi nga xamante ne fexe na ba lii ñuy def kenn yabu ko ci.
Ma ne ko dëgg la. Macha Allah. Macha Allah, ñooñu nga nar a dalal tey. Waa kon dañuy seeti rek clip Youssou Ndour mu daal di ñëw. Non, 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 kay ma wax la ñaari baat, teg ko nii rek, wax day rafet. Nañ seeti rek waa régie ñu dugalal ñu benn clip Youssou Ndour ñu daal di ñëw rek, le temps sa gan bi place ñu waxtaanee ko.
Bala ngeen fee guerre.
Jeex na.
Mooy Bamba Xaadimu Rasuul.
Ay ca bopp. Macha Allah.
Bilay miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw. Est-ce que vous êtes là? Bilay miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw. Seyni Njaay, xanaa doo dellu réew ma, xam nga ni Ndakaaru soofu la, waaw waaw. Kon kay kaay ma jox la paas, jox la yóbbal, jox la sëriñ, nga dem boo bañee Ndakaaru soofu la, waaw waaw. Jal Jóob sangu maare.
Saneex, Saneex borom Thiès, ani waa Thiès.
Ayca, noonu lay demee rek, comme ni ñu leen ko waxee rek, mu nekk rek Rismon Djizz, lundi, mardi, mercredi. Waaye joojo sa gan gi daanaka yegsi na, moom dugg sem neex na, macha Allah. Cuun, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Joojo, ñu bàyyi la sa gan bi.
Waaw Alima, tey ki may dalal dërëm mooy tonton Khadim Thioune.
Dëgg la.
Ki nga xamante ne àdduna Sénégal kenn dootu ko laajte, rawatina partout dans le monde. Ci macha Allah, ci mën waxam. Ndax bu développé ci yaay, sa yaram daw, baay sa yaram daw, dëkkandoo sa yaram daw, xarit sa yaram daw. Fu mu kupp daal danga naan foofu la. Moom la ñu dalal tey, muy sama nijaayu xol, Demba Yacine Sago rek, Baba Yacine Sago.
Macha Allah.
Ci Balakoos mi ci Ndar, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. wa Rahmatulahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax, soxna yi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Soxna yi, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, kontaan naa.
Di ziar Adja Joojo. Ñii namm ci man kàllaama googu di ko dégg dañuy bari.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu dërëm sama doom.
Maa ngi lay fay Cuun.
sama rak. Maa ngi di ñaan Yàlla seen ànd bi, Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amin.
Amin.
Adja Joojo, maa ngi ziar sama yaay. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Loo am, noo ko amee, foo ko amee ak ku la ko mënti jox, doo ko gërëmewul sa ndey, perte nga.
Ah walla.
Maa ngi ñaanal sama yaay.
Wallaay.
Di ziar samay soxna, di ziar sama njaboot, di ziar sëñ Adama Sène, seexub ndigal, seexub sëñ Abdou Karim Mbakke borom Makarimal Akhlaq, di ziar sëñ Abdou Karim bu baax a baax.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla loolu doomu aadama di faral di wax cat ak làmmiñ ak gàllankoor, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu commencé ak baax, yeggalee ak siin ci barke Sëriñ Fallou. Adja Joojo.
Tey dama bëgg ñu ñëw ci diggante ndey ak doom, diggante baay ak doom, muy àqu njureel. Doom nan la war a taxawee ci ay waajuram, waajur nan la war a taxawee ci ay njabootam, muy ndey muy baay.
Adja Joojo, dangaa wax thème bu am important. Télé bi, borom télé bi, li mu def ci télé bi, ñi mu indi ci télé bi, du la waxoon digganteem ak waajuram wu jigéen, doo génnee doo defaat leneen lu dul jaamu sa ndey.
Dëgg la.
Adja Joojo, Ndakaaru li muy doy waar doy waar, di metti di metti di tar, ki ndeyam gërëm, baayam gërëm ndeyam, da koy dégg waaye du ko yëg.
Dëgg la.
Milieu boo mënti nekk nag di fa liggéeyandoo ak nit, nu mu fa mel ak lu mu fa am, yéene ko ko.
Mooy jàmm.
Li koy waral mooy ka ko ngemb ak ka ko ñaanal ak ka ko boot. Du ndeyam amee ngërëmal baayam, pour nga mënal ko dara du yomb.
Dégg naa dëgg.
Xar kanam yi ni ñu wuutee, ni la jikko yi wuutee. Doo amee sa ndey mu am wéradi xel, fonkal te jàpp mooy sa ndey. Nga am sa ndey njoolul, nga am sa ndey mu gàtt lool, nga am sa ndey amul, jël ko taf ko ci sa bopp te xam ne mooy sa ndey, moom la la Yàlla séddee.
Déggati naa.
Saa yoo sàgganee nag sa ndey, wala nga xeeb sa ndey ba nëbb sa ndey, gis ku jël li mu yer bu leer naññ teg ko dëpp ko ndeyam, di feeñal ndeyam, ndax lan? Fierté gu mu am ci ndeyam, nit ndeyam.
Wallaay.
Waaw.
Ma defe ne ndey dañ ko war a dóor wala ñu koy xas.
Dóor.
Am na ñeewuma la.
Merci.
Yow ma ko def, ñeewuma la. Waaye du fekkente ne da nga jàkkaarloo ku mel ni sama wayjur ba ngeen ko biram penda mbàcco jogay Alima Mbay ndaak Mbay Fat Sekk Maram Jibbi Jibbi si ni ko Mbay Samba ak ma Mbay Samba ak Ndey Biram Mbenda ko Mbay ca Mbul, nga fàttali ko la mu liggéeyal sa wayjur wu góor, di nga xalaat ci moom leneen lu dul dóor a xas.
Macha Allah.
Doom joo fi gis mu ñu jëppi ko, wala mu dem ci milieu ñu toroxal ko wala ñu detteel ko, doo wéetee ak moom ne ko loo nekkee ak sa ndey.
Dëgg la.
Waaye Adja Joojo, ni nga mel ci Sénégal ak li nga jëf ci Sénégal ak li nga def ci Sénégal, ku ne mën na koo bañ a rafetlu wala mu mën cee bañ a ànd ak yow, waaye milieu boo fa dem, sa liggéeyub ndey ak sa barke bàyyi la fay wallu ba ngay saf ñëpp. Jëmm ji toog, Alima mi toog, biir na ko biir Yàlla ni mën naa séq ak borom télé bi salaire ak fay, waaye li mu fiy jëf ak li mu fiy def, ambassadeur u ndeyam lay doon.
Dëgg la.
Jëfi ndeyam ak jikkoy baayam la fiy tooge. Kenn du ko xeeb, kenn du ko yeb, te ku ko seetaan déglu ko, sopp ko, bëgg ko, te dara waralu ko lu dul fa mu teg ndeyam ak fa mu teg baayam.
Ay dara karaara.
Foo teg sa ndey, Sénégal teg la fa.
Kese.
Foo wàcce sa ndey, Sénégal wàcce la.
Maa dégg dëgg.
Gàllaaj yeeg Sunguf yi ak saafara yi.
Ne.
Doo ko defee sa ndey di dund. Wéetal ci biir nga ni sama yaay bëgg naa ko waaye wóoluwuma ko.
Dëgg la.
Dërëm doo wóoloo sa ndey te yaakaar ko te gëm ko te muy dëgg.
Dëgg la.
Du jàkkaarloo yow tefli la Sénégal du la mënal dara. Ku fi mucc sa liggéeyu ndey la muccal.
Maa la. Dégg lii.
Dégg naa dégg. Mu wax nag yu am solo nag jooja. Waa defe naa loolu nga koy waajal ci après ñu daal di dem seeti waa régie ñu jox ñu benn clip Viviane waaw ci wàllu.
Parce que boo ne ndey, fokk nga ne baay. Doom nan la war a taxawee ak baayam ci biir këram ak ci dundinam. Waaw, nan la doom war a taxawoo baayam?
Fa ma commencé woon lay ñëwaat rek. Borom télé bi ak li mu def ci télé bi ak li mu jëf ci télé bi du ko jëfee ngir liggéeyub ndeyam. Doo ko xoolee fa baayam toog jëppiwu ko. Jëppiwul baayam. Góor gu ci dawul responsable sa njaboot, dawoo ordonnance su seen ndey, luyaas ba nga gàddu ko te manqué woo sa dépense, loo am defal ko sa njaboot. Bis bu sa njaboot màggee lañ leen di bëmax seen ndey ak seen bàjjen mooy tëral leen seen baay. Ndax seen baay ba mu cay toll wanu leen woon ginnaaw te kenn ku ci nekk sa baay teral na la te jëfal na la.
Dëgg la.
Waaye du fekkente ne da ngay bàyyi boo xamante ne fii réew mi toll nga topp sa liggéey, topp métier, di topp darte darte ba taloo sa njaboot. Seen day séqoo ñoom dara du doom ya màggee ku la ci yóbbu Makka wala mu teral la jëndal la kër. Da koo def ndax wareefun doom ak baayam, mais mérito woo ko ndax la la waroon ci sa njaboot defoo.
Déggati naa dëgg.
Waaye yow doom li la war sa digganteeg sa baay def ko. Doo ko defee waat respecté sa baay.
Jox ko cër.
Toppandoo ko, jox ko cëram. Bul toppandoo sa ndey, bul diglu sa ndey, la mu séq ak sa ndey, la mu séq ak say bàjjen, la mu séq ak say nijaay, la mu séq ak ku manti doon, na nga ko jël nga gas ko suuf ko te gas ko suul ko te jox ko cëru baay. Moo la jur ba muy daj ci yow di rey am xarum tudd nekk ak sa ndey booba fekke woo te amoo mënoo yoroo. Barke bi doo ko bëggee rek jëlal sa baay nga jox ko gëddaam doo bëggee barke.
Macha allah, defe naa ne loolu moom leer na rek. Léegi dañuy bàyyi rek nga tàggatoo ak ñiy seetaan. Kontaan nañ bu baax a baax si ñëw bi, wax dëgg yàlla du ñu doyal. Ndax nag wax nga ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu képp koy nit bu nitee bu toogee di ko déglu war na cee mën a jëriñu. Donc nag xëy na waxtu bi moo ñuy daal di xoj rek ba tax na, waaye dañuy gënoon bëgg bu gën a yaatu. Du ñàkk nag faw joojo indaat la ndax yaa ngi wax yoo xamante ni yu am solo la. Voilà, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ñi lay seetaan waaw.
Réew mi lii la ñu soxla tonton. Macha allah, yàlla na la yàlla lafal cat. Kontaan nañu, dundal wéral.
Amiin.
Santal tey.
Amiin amiin.
Yàlla na la yàlla lafal cat nga yeggaleeg sa sago.
Amiin yaa
tàggatoo.
Adja Jooja, kontaan naa ci invitation bi.
Macha allah.
Di wax ni télé bu mu ci manti doon ñi ma woo te bëgg ma toogal ci seen plateau bari na.
Te da ngay ñëwaat.
Te kenn ku ci nekk la la war sama digganteeg yow dama la koy delloowaat.
Mënta ñàkk.
Seet li ma war sama digganteeg sama population ma def ko.
Dëgg la.
Du ma ci topp ci kenn leen. Waaye li ma lay xamal daal mooy dërëm nit xolam.
Kese.
Gi nga doo fonkee sa ndey fonk sa baay. Da ngay respecté sa bopp te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Dëgg naa dëgg.
Dërëm plateau bi yuusoo ko moom.
Waaw waaw.
Ngoonee ko jur.
Waxal.
Gis nga li nga xamante ni moom la yéene ma Samba yéene ko ma Demba.
Yaatal.
Di ko fay ma paate di ko fay roqo yi ci biir télé bii. Doo fi nekkee di liggéey te yéene woo ko sa morom pour nga perte ñu jële la fi dalay yomb.
Dëgg na.
Doomi ndey soxna mbub ji. Lii mu def da ko partagé ci Sénégal, kenn ku ci nekk gis ci sa bopp.
Dëgg la.
Yow mi mu fi jël ak ki fi nekk.
Yaatal.
Ba ci kiy bale ak i fobeer. Kenn ku ci nekk doo yéenee sa morom ab salaire am te yéene ko jàmm. Li nga bëgg ci moom di nga ko ci am, doo soxoree te yéene woo sa morom jàmm. Mu dikk ak barkeb ndeyam ak liggéeyu baayam. Mu ñëw toog ci digg télé bii nga bëgg ko fee déjjati nii, bëgg ko fee waxal lu ñaaw lii, bëgg ko fee jële fii, li la fii jële du doon lu rafet yaa ko sa bopp.
Dëgg naa dëgg naa dëgg.
dégg naa dëgg,
Kontaan nañ, kontaan nañ, waxtaan bi neex na trop wax dëgg yàlla.
Demba. Macha allah.
Kontaan nañ trop. Dañuy seeti waa régie rek ñu jox ñu Viviane ñu daal di yeggaleeg suñu sago. Macha allah. Kontaan nañ de cuun, jërëjëf, kaddu yi rafet na trop. Yow moom joojo moom sa gan gi mënta ñàkk, faaw mu ñëwaat macha allah. Nañ seeti waa régie rek ñu jox ñu Viviane ñu daal di yeggaleeg suñu sago incha allah.
Say baax ñu bépp alwaxa liggéey sigi xol ca kaw taluñu ay fo du ay blabla, on est ready. Queen mi ñu ne maana safara bi ngi jaaroo ca ba ngay doon mag këriñ bi ndaw nga kay liggéey dangay fexe daaj ba di soga nag toog bés ñëw lépp neex. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax, man maa ngi ci biir. Ci biti ñoo ngi wax.
Alors ñu am mbégte bu baax a baax ki fi jóge léegi Cheikh Thioune, wax dëgg yàlla mu wax ay wax, Cheikh Khadim Thioune mu wax ay wax yu am solo.
Wax dëgg Yàlla, nekk ay yedd yoo xamante ni ay wax yoo xam ne ku nite rek, ni ma ko waxee sànq, boo ko dégloo, wax dëgg Yàlla, war nga cee mën a am ab jàngat. Dërë joojo nga amaat beneen invité, indi ko moom nag sama xarit la ndeysaan. Waaw, ma bàyyi la rek nga dalal sa gan bi ak Dërëm.
Waaw, Dërëm, Dërëm dalal ko.
Waaw, mënta ñàkk.
Dalalal Mbossé.
Dërëm am na micro déjà.
Ki ngeen may dalal loo, su ma ko dalal dinaa ci am kontaan parce que dañoo ànd petit ba grand, dara ñaaw.
Ndeysaan.
Ñu mbappatandoo, mu nekk ku mën a taas. Bëgg aar bi, fonk boppam, bëgg boppam. Comme tey fii ñu ko indi du sens mérite la. Ndax mbappat na ci taasu yi, mu nekk ndaanaan boo xam bu ne dama ni réew mi mu nekkit parolier, bu nee bëreet dafa bari feeling, macha Allah.
bu ne bëreet Macha Allah.
Mbossé tey la ñu dalal Sénégal, mu nekk koo xamante ni une femme de valeur, une très grande femme de valeur. Comme suñ ko dalee tey, àdduna yëpp war a bëgg. Ndax bu taasoo, ngeen xam ne rek ah, bu mbaam ngaaxee gaynde ngaax.
Boo waxee loolu dëgg la, ndax yow it ko ay nga, macha Allah. Man musóoram yooyu laa ko bëggee rek. Musóor.
Xoolal mu sañse, xoolal
bu musóoroo rek sama xol sedd man.
Macha Allah.
Macha Allah, Mbossé, ñu lay dalal nag kon ci Rismon Djizz.
Waaye ñëw leen ñu sagal sunuy yaay. Ee sunuy yaay, nanu delloo jukkal sunuy yaay.
Suñuy yaay.
Nanu delloo jukkal sunuy yaay.
Eh, suñuy yaay.
Lay lay la la mani déglu leen, nanu delloo jukkal sunu yaay. Moo sunu yaay, nanu delloo jukkal sunu yaay.
Suñu yaay, nañu delloo jukkal suñu yaay. Suñu yaay, nañu delloo jukkal.
Ee jooja baayo.
Ay ay.
Fii TFM akama ko miin, akama ko miin.
Waxal.
Jooja mbay defu jinne jàpp la, akama ko miin. Alima defu jinne jàpp la, akama ko miin. Moo dërëm defoo jinne jàpp la, akama ko miin. Eh, kër Youssou Ndour bàjjan boo sa dàgg fa ndaw lu mu ñeme lu mu miin. Ana Buuba Ndour, ana Njaga, lii cosaan la ci kër gi. Sadio yàgg na jaal, waaye nag li ma neex ba neex ma te bi teemu bu yaay coow li coowu yaay. Ee wax ci waxum yaay, waaye riir mi riirum yaay. Eh, na dellu jukko sunu yaay moo laaj ma lu tax yaay ci kër, yaay ci doomam, yaay ci wér gi yaramam. Waaye nag am na lu ñëw nan ci daan féex joojo, am na lu ñëw nan ci ñaan féex, waaye feebar bi del si na nan ci ñaan féex. Waaye cancer de sein ween yaay sonn na ci ween, nga nampal sa doom, nga jël sa doom teral tey ci biir kër gi, toog di xaar, di xaar Yàlla, nga war a féex lu toog wala toog sa keppaar, nga lamb sa ween mu def doj, waaye doj bi doj Nga lambaat ween yi.
Kenn xamul. Kenn xamul.
Waaye mu def akub doj.
Cham.
Nga lambaat ba ca def.
Laay la Oh.
Def akub doj. Eh, nga dem hôpital, ñu wisit la, xool la, passé la rajo, ni la am nga cancer de sein. Ay waay, moo ngi ñuy jeexal.
Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla ak Yonent, cancer bi moo ngi ñuy jeexal. Ngir Yàlla, Yàlla ci Yàlla musal jaam.
Amin, amin.
Alima, li may jooy, xale bu ndaw di dem te doon jigéen, mu bàyyi njabootam te Yàlla jëlu ko. Dëgg la, dogal Yàlla nga ca.
Dëgg la.
Waaye kenn du kenn ka mu àndal, ndogalu borom bi la. Cancer.
Waaw waaw.
Demal banu.
Ndeysaan.
Cancer.
Ah, demal banu. Waaw waaw.
Jàpp baaxul.
Ah.
Leen xol ci xol la sax.
Daa sensible.
Bu dee góor ci xol la sax.
Ñëwal.
Bu dee droite ci xol la sax.
Oh.
Ki bàyyi ñeenti doom, bàyyi taranga, bàyyi àdduna, bàyyi titre foncier. Cancer nga ñëw ni koy coppe tey daw ak moom.
Ay waay, metti na.
Yàlla bàyyi ko muy féex.
Metti na.
Cancer ni ko noonu.
Waaw.
Yàlla bàyyi ko muy dund.
Gani.
Cancer ni ko noonu.
Biram naar saa jala wali waaye jéeri jéeri.
Waaw.
Nogu géwél demu ko bi ci Jiloor ngom ñoxor bi ci Mbeewaan e sekki jëri ma ci mbéy sax xëy nga la mbaay may sa tub jéere e kuy taasu demal toog bu bàjjen ñëwee da ngay xaar waaye kuy teel a demal toog bu Yuusu ñëwee da ngay xaar. Xaar mu yéen e kuy taasu kat da ngay xaar su bàjjen ñëwee da ngay xaar waaye kuy tele da ngay xaar
bu Yuusu ñëwee
da ngay xaar.
Ay waay. Alima.
Waaw waaw.
Alima. Jooja dërëm.
Waxal
li ma sax ak li ma neex. Xam nga lu mu man ñi ma booleel fii nan ma dugal.
Aywa.
Kii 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 lu yàgg dëgg la dafa longtemps ak longtemps ñooy benn. Yàlla dogal loolu mu gore baax bëgg ma ci biir xolam kenn wérantewu loolu. Alima nga may séen.
Bu baax.
Man ma lay séen. Ali nga may xool. Waay waay maa lay xool. Eh Yàlla ko mën te di ko def nii la ko defee.
Waaw waaw.
Nga di ma taral ma ni taral nii la nga taw ñu ànd ak kenn du ko dindi. Eh dërëm.
Lay la la ñëwal.
Waaw waaw.
Ñëwal. Lay lay la la.
Eh.
Dërëm. Kër gi seetu nanu fi.
Waaw waaw.
Seetu nanu fi.
Loolu am na.
Eh heure bu baax bi fii lañ ko doon defee. Muy neex. Heure bu neex bi fii lañ ko doon defee.
Muy neex.
Waaw waay yéen bàyyi ba kii bu dul si delloo la woon fa woon ñawoon ñawoon ak ña ko fekke du fii la xewe. Eh kuy taasu ba bàjjen ñëw da ngay xaar.
Waaye kuy tele.
Réew mi bu ñëwee nga xaar.
Eh waay.
Teewul loolu te kenn du koy weddi. Écran bu leer. Écran bu leer. Boo mu yeboo da ngay gis. Soo tëxee di nga gis di nga dégg du fii la xewe. Waaye bàyyi leen ma bàyyi leen ma ci biir réew na delloo njukkal yaay booy. Ah nañu delloo njukkal sunuy yaay. Nañu delloo njukkal sunuy yaay. Nañu delloo njukkal sunuy yaay. Delloo njukkal sunuy yaay. Nañu delloo njukkal sunuy yaay. Youssou Ndour a ngi fi. Youssou Ndour a ngi fi. Adja Fota Diop bi Serigne Saliou borom jàmm lii la Yàlla def.
La balal Moye Moye.
Dubaay borom jàmm bu doxal ñëwal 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 ñëwal.
Dama bëgg la Massa massa.
Waaw.
Yàlla baax na. Xam nga man tooj nañ ma daal waaye ndax man Tama gi yow borom tam te li ma métti rek démb borom tama gi sama ndong la nekkoon, yow it tey yaa ngi sama ndong.
Tooñ ñu la kat, def nga li nga mën.
Problème ngeen may indil, mënumaa muñ ay tama. Waa mais bajjen boo li mbaa jàmm la.
Sëriñ Touba.
Macha Allah.
Santal Yàlla.
Taasu dañ koy teg ci temps ak heure. Xam li ngay wax, xam fa nga koy waxee, ca moment ba nga koy waxee. Nit day am mélodie nga musical.
Dëgg la.
Dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la, xam li ngay wax dafa am solo.
Tubaarikàlla, damay santaat Yàlla. Ñaanalaat sama yaay. Ñaanal sama baay ba ci àjjana.
Ay waay, amiin yaa rabbi, ak ña fa ne yëpp ndeysaan.
Tubaarikàlla, di ñaanalaat nag suñu mbokku journaliste bi nga xam ne bu yàggul def wàññeeku. Moom suñu mbokku artiste boobu.
Fat Kiné Dieng, Fat Kiné, Fat Kiné Dem.
Ki ne dem.
Ko ñaanalaat tamit itam moomi.
Ok. Fat Kiné Dem moomi Seck.
Ku ne xam ne tubaarikàlla moom ñu sooy baayam.
Xale bu baax te bari jom.
Ku mu naqar Yàlla la naqalul kenn ndax Yàlla def dara naqar kenn.
Te bëggoon ay waajuram.
Wallahi.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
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 Santaat àddina bépp nag, santaat ñëpp, waaye santaat Yàlla bu baax a baax moom mu ñu may wér ñu dellusiwaat fii.
Dëgg la.
Waaye joojo bàyyi kenn du yow.
Ndeysaan, sama rakk nga.
Tubaarkàlla, nit ku baax day delloo la woon faw.
Wallaay dëgg la.
Bi nga ne ma kar téléphone dafa doon lu ma sawar parce que fii sama war a boo ko bëgg.
Dëgg la.
Fii saa tuura.
Fee bokk.
Dëgg la.
Dama ko bëgg, dama bokk ci kër gi.
Da nga fee bokk Da nga fee bokk.
Ndax tubaarkàlla bu ma demee bu ma nee cëpp egsi, Kenn xàmmeetul bàjjen Mbossé lu dul bëgg gun ko bëgg.
Dëgg la de.
Kon su ma ñëwee fii jooju nga rigaat mbattu ca ndaa la, tubaarkàlla, félicitation, zéro faute sans défaut.
Macha Allah.
Nga boole maa nag samay mbokk. Alima baax. Dërëm ñëw ni ko dooma ko dàq. Ndax lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nit ñi nañu xam ne taasu boroom.
Dëgg la.
Taasu boroom.
Na dëgg.
Te man maa ko moom.
Yow yaay borom taas.
Man mi.
Nañ ko bëri feeling.
Maa ko moom.
Jëlal. Jëlal, prends la.
Alima.
Looloo neex.
Kuy taas da ngay réew.
Dëgg naa.
Da nga war a pànk.
Te xam li ngay wax.
Da nga war a mel ni kuy xeex.
Ah bon?
Waaye bu mu tey it nga war a xam li ngay wax. Waxal loo xam ne ku ko dégg dégg ci njariñ.
Dëgg la.
Waxal loo xam ne ku ko dégg dégg ni ay waay kii la mu wax waaye laal na ma.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye nekkul da ngay dem rek tubaarkàlla, xam nga tëgg mi xale yi tëgg. Groupe Sëñ Fallou mi. Lii ñu réeg. Boo réglé wul loolu da ngay ànd ak ñoom rek ci neex gi dem. Waaye foofu nga not wun teg rek nga teg ko ci taas.
Mais Ali.
Te da ko waxtaanee, li ma neex ci taasom mooy day waxtaan.
Dërëm. Waaw, xam nga lan laa bëgg a laaj Mbossé. Lii muy def fan la ko jàngee? Da koo sàcc wala da koo don?
Laaj ko ko ba mu neex.
Ah.
Araam na sàcc. Man ko araam na sàcc.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg. Jaala waali mbaa jàmm ngay dox toujours akuk bokk.
Jaala waali mbaay jàmm ngay dox toujours.
Jaala waali mbaa jàmm rek ngay dox toujours akuk bokk.
Jaala waali mbaay jàmm rek ngay dox toujours ak bokk.
Alima, sama yaay taasu loolu.
Dégg nga lii.
Sama bàkkub yaaya Xaadim mee toog tubaarkàlla xam na li may wax. Man dama koo donn. Dabuma. Nekk Doo ko lu ma miir dugg ci.
Lu waay doon mu mokk.
Dama koo donn, dama koo rampe parce que suñu kër looloo fa am.
Macha Allah.
Tabaleeg lépp a nga ca kër ga tubaarkàlla.
Macha Allah.
Dëbu ma rek du dugg ci.
Mën nga tëgg tabala.
Yow wér nga.
Dugal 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 ci internet bi wala nga dugg ci sama YouTube. Maa nga ciy jëlu lu mel ni jàmm.
Maa la wax.
Tubaarkàlla Alima, li nga doon ak li nga doonul ak li nga la bëgg a dugal par force ak li nga bëgg a imposer sa bopp du
Bokkul de.
Kook bari jom.
Li ne sa deret ji nag tubaarkàlla di circuler. Nga moom ko. Da ngay xool léeg-léeg nit koo xam ne tubaarkàlla nee na bërëb jàdd. Nga toog fi nga toog daal di mattu. Parce que li nga mattu mooy ndeysaan jàdd na. Te boo ne ko jàdd nga mu taxaw ni nee na moom a dàqataa.
Waaw, moo la
Dëgg la, dëgg la.
Man bàjjan ragal ba nga teg 100 taasukat ma toog doon 101 ba.
Dëgg la.
Nga jox ku ne micro. Waa kan mooy tëgg li? Ban télé def lii? Ban télé moo mën a def lii?
Moo ma jaaxal.
Lii laa bëgg mu def ko.
Dëgg la.
Ñu mosalante. Lii nga def lii nu diixal la ko.
Ci biir mosalante boobu ñu diixalante ko boobu, dama lay bàyyi nga indi deuxième ambiance bi ndax daanaka li des ci waxtu bi bëreetul. Nga tàggatoo ndax nag wax dëgg Yàlla duñ doyal, duñ doyal. Man xam nga damaa bëgg ambiance, man ma sañoon ambiance rek la ñuy def. Damaa bëgg ambiance, damaa musical. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo daal di def musique ambiance, ñu yëngatuwaat, mënta ñàkk def ay yëf.
Non, dafa baax, xam nga lu muy tax muy neex. Kóllëre.
Dégg nga lii. Dégg nga da koy waxtaanee.
Nit ku baax Kóllëre. Eh. Kóllëre. Déggoo ma, nit ku baax a baax. Kóllëre.
Waaw waaw. Kóllëre.
Ee loo mën a mel te yàq sama der bi amoo kóllëre. Boo sañca ba jonga ma te yàq sama der bi amoo kóllëre. Su ma la waxal lu baax nga di ma yàq ci biir réew mi ak ni mu toll amoo kóllëre. Ñaari xarit fu ne demi police weerante tëjante amuñu kóllëre.
Déedéet.
Nga tëdd ak sa jëkkër ngeen bokk ndey waxtaane ci biir néeg mu war laa xelal nga xelal ko mu génn ca mbedd ma di la weer amul kóllëre.
Amoo ko.
Nga jur sa doom wax ak moom ci biir néeg bi mu génn ca mbedd ma di la weer.
Amul kóllëre.
Amul kóllëre. Eh, xarit yi ci réew mii dama koo sib.
Jar naa sib.
Àndandoo bi ci réew mii dama koo sib.
Jar naa sib.
Xarito bi ci réew mii dama koo sib.
Jar naa sib.
Bu la yàqee ba nga yàqu ba mel ni yàq yaaye Baba Jaañ. Taggaat la, raayaat la, téyaat la, defaraat la, nga soog a toog ñoo àndaat. Boobu ànd dawul yaram. Man bëgguma ko. Su ma la xasee ba dama lay bàyyi dinaa la mas naan ba mu neex ndax àdduna amul solo. Waaye nag ku ndëbi tey sa maam.
Doo gis
su ne suñu dangay daw. Waaye defaroo leen baleen yàqante bi. Réew mi fi mu toll réew maa ngi lëmbi baleen yàqante bi. Ah, réew mi fi mu toll. Eh, réew mi fi mu toll. Réew mi fi mu toll.
Ah.
Réew mi.
Fi ak ni mu toll ak réew mi ni mu jàmbaajoo, dee gi bari, feebar gi bari.
Barki Yàlla.
Tumurànke gi bari, coono gi bari. Li nga am, li ma am ak li ki am, ma ngay jóge fa Yàlla, xamoo fu mu jóge.
Dëgg la.
Li may sol, xamoo fu mu jóge.
Déedéet.
Li may takk, xamoo fu mu jóge.
Déedéet.
Waaye ku ne am na baas te ku ne am na siis. Waaye yéen, réew mi ni mu toll, bàyyi leen yàqante bi. Doo baax te doo dem. Moo yaay buur ak yaay laaw, moo yaa ko bindam. Bi ko Yàlla bind, booba yaa ngay neelaw.
Waaw waaw, ko sa wax.
Bi ko Yàlla maas, Lay lay la laa.
booba yaa ngay nelaw.
Bi ko Yàlla maas, booba yaa ngay neelaw. E xoolal man caatu bi dambay ama ndaw sama baay de mu ngoni mi ci jolongom ñu mi ci beewaan. Lay lay la laa. Sakku bi nga mi sama maam kula saak e mamara sa asana la yuji fan bay penda maxu jal biram góor, jigéenu bàccu Ngom, jigéenu ma Abdou, jigéenu Babacar Mareetu Ngom la bokkal nday baay, Sel la bokkal nday baay, bàjjenu Murit, bàjjenu Mbay Jaay, bàjjenu Fall mee. Lay lay la laa. Sama doom yi toog, sama doom yi toog, xoolal, xam nga li ma neex, xam nga li ma neex, xam nga li ma neex, Alima.
Ah.
Nan leen teey.
Jàngal
teey.
Waaw waaw.
Dégluwaat teey.
Waaw waaw.
Toog ci siis yi teey. Bu nu taxawee nanu teey. Bu nu tëddee nanu teey. As góor su bëggee lu mu wax delloo sax.
Day tey.
Góor su bëggee lu mu jëf laalaat mu dem.
Day tey.
Waa Alima, déggoo sama yaay daa taasu taasu bu neex a neex, nit ñi di ko xëccoo, dem di ko lambe, mu ba ko ñoom. Man ko yaay boy noonoo, man maa koy jël wala ni yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Xam nga lu mu wax? Daa ànd ak Babou Faye ñuy publier sànqal jaboot. Sama yaay toog solub di set, taxaw jëm seesam, daan ne xam nga lu mu bëgg a xam e moo naa taxam na ca dégg ba moom muy nuuru ba ca ban ba. Alima mais naa taxam na ca dégg ba moom muy nuuru ba ca ban ba.
Eh waay.
Ma foog ni fa lay yem. Sama yaay romb foofa, daan ni ma xar naan la jotu ko, bëy naan la jotu ko, bëy naan la jotu ko, xar naan la jotu ko, xar naan la jotu ko, bëy naan la jotu ko, gilam naan la jotu ko. Ma ne ko yelaw sax, mu ni ma fa ndox daan taa soo fa demee tepp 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 Ma ngay tepp tooy, bu tooyee fii tooy fa ca des, boo ànd muy tooy.
fekk dëgg la.
Waaye nag li mbott mën ci biir déeg kenn mënu ko fa, li mbott mën ci biir déegam kenn mënu ko fa. Waaye ki Yàlla jal jal ko jal ko, boo ko dara jàllati jal jeelu kenn du ko dindi. Alima, ni la Yàlla def, man lu ma ci man Jooja ni la Yàlla def, man bàjjen man lu ma ci man Dërëm ni la Yàlla def, man bàjjen man.
dara. dara.
Borom télé bii, borom télé bii bi muy ubbi teleem, booba télé yi bariwul.
Dëgg la.
Booba rajo yi bariwul. Muri ko fii waa boofa fan la gaañi ne Youssou Ndour, Ndour Wali Bergane, am naa jom, bàyyi Birane Ndour, bàyyi Birane, bàyyi xale yi. Kuy woy ci moom ngay jaar, kuy wax ci moom ngay jaar, kuy dem télé ci moom ngay jaar, kuy bind ci moom ngay bàyyi sooxor, bàyyi iñaan, bàyyi sooxor, bàyyi iñaan, bàyyi sooxor, bàyyi iñaan. Bay jàppal damay neex, soo jàppee jàppal damay neex, bay jooja jàppal damay neex, waali ma jàppal jàppal damay neex, dërëm jàppal jàppal damay neex. E xoolal way gile moo samba Saalum salbu ndaat fu
Macha Allah, kontaan nañu.
Xam nga Alima, li ma neex ci Mbossé, dafa woy thème, woy actualité.
Dëgg la, ñaar yëpp la boole.
Ndax yàqante bi ci réew mi.
Ah, woy na lu am solo, ñu am nag mbégte wax dëgg Yàlla Mbossé nag dalal la. Wax dëgg Yàlla lii nga teg, teg nga ko ci temps, lii mënta ñàkk. Ah, lii mënta ñàkk, lii moom macha Allah sedd na xol, ndax li may wax rek taasu bi da koy waxtaanee. Te ci biir taasu bi dafa am xam, dama am seetlu, day waxtaan ak ñi koy tëggal. Ci biir taasu bi day waxtaan ak ñi koy tëgg. Waaw, dëgg neexul ba tax na nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal la tey Mbossé. Xam naa ne di nga ñëwaat ndax lii moom neex na trop, ànd na ko ambiance. Wax dëgg Yàlla ñu am mbégte dalal la bu baax a baax. Waaw, mën tama bi day jóge sama ndong de. Jooja ñi indi xéwal yi mën nañ ñëw def mise en place bi ndax daanaka waxtu bi jeex na.
Alima.
Waaw, dërëm.
Alima, tubaarkàlla macha Allah, Mbossé li mu def du ñu guléet. Ndax foo dem ci Sénégal, waxuma la sax way yeeg taas, waaye jom ji.
Dëgg la.
Ci nangoo liggéey, am jom, fonk nawleem, du wax lu ñaaw. Mbossé loolu laa la nawe. Ndax nee nañ njudd sa njudd sa, waaye jikko sa jikko sa.
Dëgg la.
Kenn du yow, dafa gëm ndeyam, bëgg boppam, fonk boppam, nangoo liggéey.
Macha Allah.
Lii laa la nawee Mbossé.
Dafa baax, ñàkk ki ñaan, foo ko gis ay bëñam rek ngay gis.
Kese.
Nañ waxante yu baax, nañ defante yu baax, àddina amul solo. Barki Yàlla kontaan nañ torop Mbossé, kontaan nañ. Merci beaucoup vraiment.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Amin, amin.
Yéen tam yéen seen toogaay Yàlla na yàgg.
Amin, pardon.
Ñi ma àndal nag tubaarkàlla di samay doom. Bu ma nee bërëb ñu di bërëb.
Jojo, sa micro.
Sama groupe lañ te tollu ñu nii tam. Pour muy leer, tollu ñu nii. Ñi ngi toj àdduna.
Waaw.
Macha Allah, di ay xale yu ñàkki ñaan yoo xam ne samay doom lañu. Maag seen baay bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla ñu gore lool. Kon kontaan nañu, bégg nañ bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dolli jàmm, doon ñu tawfeex Alima.
Amin, amin.
Kanam yi fekk neex nañ trop parce que nag Joojo Mbaye dafa nekk koo xam ne moom tubaarkàlla dañoo bokk lépp.
Ndeysaan.
Dërëm ñu bokk lépp.
Macha Allah.
Yow itam tubaarkàlla Yàlla Yàlla cat.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin.
Joojo nga ñàkk ñaan loolu tubaarkàlla yaay sooda. Yàlla Yàlla defal jàmm. Ñu del siwaat fi ci jàmm. Ci barke Seydina Muhammad Di ñaanal sama groupe yëpp nag.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Tey àdduna bépp kenn ku ci nekk bi ma dugalee vocal da ngaa taxaw tem.
Ndeysaan.
Fii ne ñoo ñëpp ngi seetaan.
Indi la.
Di gërëm Géejawaay ga ma jóge. Marché bees amoo siis. Di kontaan ñëpp tubaarkàlla, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm, macha Allah.
Amin, amin.
Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan nañ torop. Wax dëgg Yàlla dañuy seeti régie rek ñu jox ñu benn clip, le temps rek nga daal di def mise en place yi. Ndax wax dëgg Yàlla jooja.
Ma ne xale bu ma naw la ndax daa fonk ay waajuram.
Macha Allah.
Nangoo liggéey, bari jom. Li nekk ci yéen moo nekk ci Mbossé.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fal.
Allahumma amin, amin yaa rabbi, macha Allah. Ñu seeti waa régie rek ñu jox ñu benn clip le temps ñu def mise en place yi, ndaxte ñu yeggaleeg suñu sago, ndaxte daanaka waxtu bi jeex na. Moo nekkoon rek Rismon Djizz. Nee naa leen noonu lay demee lundi, mardi, mercredi la 16h ba 17h30. Ñu daal di leen di bégal, bëgg rek kër yi di neex, ngeen di ambiance, ñi seen xol yi naqar yi, ñi am ay problème, ñi nekk si ay jafe-jafe, ñi xaw a feebar, ñëpp rek ñu daal di leen wax dëgg Yàlla ni muy demee rek saa su ne noonu lay daal di demee rek. Mardi gis ngeen ne Rismon Djizz bi day daal di neex lool, ndaxte Joojo day daal di indi li nga xam ne mooy plat du jour. Joojo Mbaye, jëla micro bi nga wax ma tey lan nga ñu indil, pourquoi fiiriir tey? Waaw, micro bi, micro bi, jëla micro bi.
Sénégal dañoo baaxoo njoganal. Ndax nag suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu baay yi dañ daan def njoganal. Mais léegi dañoo seetlu ne njoganal amatul. Te pourtant war naa mën a am parce que Sénégal la ñu nekk.
Dëgg la.
Fan yi yëpp ma doon def ay kaldu, ay mbaxal, ay suluxu, ay sebon. Tey ma ne pourquoi pas fiiriir.
Ah oui.
Ma def crevette, def gambas, def olive noire, def xaal.
Waaw.
Daal di def jaune d'œuf. Def salade, poivron vert, Rouge, daal di def thon blanc.
Kii ku muy waxal yéen? Ok.
Daal di pare def pomme de terre.
Oui.
Après ma dem def maïs doux, def carotte, Alima.
Ki ngay waxal ba léegi?
Non, dama dem ci Ngone Cuun, rond point Cyprès.
Ok.
Badiay Demba mi ci néegu Yoff mu jox ma jën yu baax. Jox ma gambas yu baax. Ne ma demal nga jàkkaarloog gars yi TFM def ba mu baax. Alima nga fa ak dërëm.
Dëgg la.
Mboosee nga ca wet ga.
Dëgg la.
Lan mooy problème bi?
Dëgg la.
Waaw, ok.
Noonu la demee.
Jox ma téléphone bi.
Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee.
Donc loolu moo nekk plat du jour bi tey. Fiiriir nga ñëw, waaw.
Alima, bi ma defee fiiriir ba pare, dama dem ci sama rakk FAGP. Mu jox ma vaisselle yu baax yi. Jox ma napp yu baax yi. Ak fourchette yu baax yi ak baraada yi. Kaas yi dama ko fàtte fa nga xamante ne moom mooy kër ga.
Kaas yi da nga ko fàtte.
Waaw, dama ko fàtte, kaasu ataaya yi, parce que fii dafa am ataaya.
Ok.
Te yow da ngaa bëgg ataaya, dërëm moose aussi.
Ah, dañuy war a naan.
Léegi dama bëgg gars yi jël numéro ki nga xamante ne moom mooy Sama rakk ji. Dañuy daal di def rek 77. Ñëwul de, ñëwul de.
Ba war a ñëw.
Dafa war a ñëw nag.
Ñëwul. Soda.
Le temps muy ñëw rek, le temps muy ñëw.
Waaw.
Ma ne ko le temps muy ñëw rek, Soda. Gis ngeen ko tey plat du jour.
Da ngay def 78. Mooy Ngone Thioune, rond-point Cyprès. 78 249 98 25. 249 98 5 de Alima bàyyi ma.
Da nga jàng rek.
78 249, 78 249, ah, 249 98 2 5.
Lu ci topp? Waaw. Ñaw.
78 249 98 25.
Jërëjëf Jojo.
Waaw. Borom vaisselle yi. mooy FAGP.
Waaw, waxal. Waaw.
Moo ma jox abaya bi ak
Macha Allah, ma ne jox na ma.
Macha Allah.
Kooku mooy doom ji bëgg yaayam.
Numéro am lan la?
Dañuy def 77. Bon, bu ñu defee 77.
Jojo, gaawal, waxtu bi jot na.
Allez, il faut que nga def ndànk ah.
Ah, waxtu bee ñu jot rek.
Joxe ko, joxe
Defe naa moo gën a yomb rek fi mu toll nii.
Joxe ko.
77 599 80 04, 77 580.
599 80 04, maa la ko gën a xam.
Da nga may déglu. Waaw, ok, merci beaucoup.
79.
Looloy
Dimbali ma, damay sagu, sarax ma, sarax ma, sarax ma.
Loolooy numéro bi. Ah.
Waaw, dimbali ma rek, joxe ko, sarax.
77.
Waaw.
Numéro bi joxe naa ko ba pare.
Ali, dimbali ma yow.
Dafa génnaat, génn na.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Anamu?
Ali, mi ngi nii. Ah, mi ngi nii.
Moom ci boppam moo
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Jodo Mbaye.
Génne ko waay, génne ko waay.
77 599 80 04 mooy numéro bi ki nga xam ne moo ko solal abaya yi ak vaisselle yi et tout. Donc merci beaucoup, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Dërëm, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ñu lay seetaan, joxe waale waa.
Wallaay, macha Allah. Ma kanam gi ki ko defar ba ma mën a jàkkaarloog Sénégal yi muy Fa Beauté. Foofu ci Suprême.
Macha Allah.
Numéro 77 la, 452 15 23. Nga jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Fa Beauté. Mu yor fa une équipe jeune et dynamique, di xale bu ndawit. Mooy make up, mooy defar perruque yi.
Macha Allah.
Képp ku ko bëgg rek na nga dem foofu ci Suprême, ci ginnaaw Auchan bi, wala ci wetu boulangerie bi, foofu la nekk. Yére bi nag, ki ma jox sañse bi ba ma mën a jàkkaarloog Sénégal, ndax nee nañu ah tubaarkàlla, macha Allah, xer wutee sàkket da ciy daru. Te ki jàpp ci combat ba jël bi mën a rafet, Sénégal yëpp signé, mu jox la ji pir pir, kooku mooy Mami Rosa. Fële ca Ngor, Mami Rosa Couture, Ngor station, 77 750 61 26. Loolu mooy numéro bi nga xamante ne ku bëgg ci ñaw bu jekk bi. Loolu ngay dàll yi tamit, Cheikh moo ci jaar foofu ci unité 11, jàkkaarloog unité 8, Cheikh Tidiane Gueye. Boo buggee foofu ci unité 11, fi mu séparé wu 8, bitigu daal lépp turki la, dàll yu macha Allah, ndax ñoom ñooy jàpp ci làmb ji daal ba jël yi mën a rafet.
Dëgg la.
Il faut que bu ñuy tàggatoo ñu saafonteeg ñoom ba seen xol sedd.
Macha Allah.
Ndax xam nga artiste ak solom dafa Su fekkee amul ku ci jàpp, bu soobee Yàlla du sotti.
Maa la ko wax, dafa métti.
Cheikh Tidiane foofu ci unité 11 mooy jaar ci dàll yu macha Allah yi.
Macha Allah, rafet na trop.
Moo jaar fi ci kanam gi. Yére bi Ana Rosa. Mami Rosa fi ci Ngor.
Macha Allah.
Moo sañse lii.
Macha Allah. Nga def jongoma loolu, macha Allah.
Borom ànd ci
Mar ko nga def jongoma loolu, macha Allah, sama waa ji.
Sénégal di am ci yéen mbégte. Di tàggatoo ak yéen tàggatoo bu dul tàggatoo. Di wax ne beneen Rismon Djizz ak yeneen i feem ànd ko ki nga xamante ni borom Tamba. Ak Jodo Mbaye mi nga xamante ni mooy borom plat riche yi. Di nuyu ñëpp, rawatina Moussa, tonton Issa Sène ci Njamaan, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Lii laa tàggatoo ak sama yaay ji.
Sa tàggatoo neex na.
Kese.
Merci beaucoup. Man nag su ngeen gisee ni ma def rek, ma yàgg ànd ak moom muy Baye Modou Kane Masata ak Maseer Ndaak. Nee naa leen meewlu meewlu bi mu nga fële ca Cambérène, waaye mu nga ca Masalikul Jinaani. Numéro ba changé wul, 77 la, 218 00 19, 77 218 00 19 mooy numéro ki nga xam ne mooy Baye Modou Kane. Bu jekkee rek moo fi daal di jaar. Waaye sama kanam miin ngeen ko, nee naa leen Kakataar ba Rismon ji, sama kanam miin ngeen ko, sama rakk ji muy Caane, sama doom ze, numéro am di 77 786 03 31. Waaye samay bijou tey, luxury Javeli Kumba Diop la tudd, moom moo ma jox bijou yi yanj yi, macha Allah, sama xarit bi baax gën riche. Moom aussi numéro am nekk 78 466 55 94, 78 466 55 94. Bu ngeen soxlaa rek bijoux yu rafet yu yanj yi, da ngeen koy daal di woo rek, mu daal di defante yéen yu baax. Sama daal di nag made in Sénégal la, muy rek ki nga xam ne mooy Sandi, ma koy bëggee di ko jaajëfal bu baax a baax. Alors dañuy tàggatoo rek ak ambiance. Xam nga ne woon naa la nga tàggatoo sànq, waaye damaa bëgg li ngay woy dafa neex, taasu yi dafa dugg suñu xol yi, nga waxtaanee ko. Ñu tàggatoo ak ambiance rek, di leen jox dig daje incha Allah suba 16h même heure ba 17h30, Rismon Djizz. Lundi la, mardi, mercredi ma ànd ko ak yéen, waaye di ko ànd ak aussi mardi yi sama nawle yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla nekk nit yu baax, te nawle dafa fort. Dërëm sama nit la, mu nekk nit ku baax. Kii.
Kii moom sama lakkal la, joojo moom gis ngeen ko de nature, moom nii la mel depuis ca série Njabar ba tey, sama lakkal la, mënuma ci dara. Donc merci beaucoup, di remercier invité yi fi jot a ñëw yëpp, waaye di remercier waa régie bu baax a baax, di leen jox dig daje incha Allah suba, même heure, même fréquence, fii ci TFM. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, tubarkalla.
Manger manger taasuwaa leen ñu ambiance ko, waaw, macha Allah.
Waaye Man it ki jaar fii maa Abdou.
Waaw.
Maa Abdou Ngom moom tam Ci géej marché bees moo jaar fii.
ba mu neex.
Dagg ba mu baax ni maam demal.
Joojo, toogal si kanam caméra bi.
Njaay. Ay ca bismillah. Nañ wax ak géer ñu baax ci réew mi, cey géer gu baax.
Ayca.
Del wax ak géer gu baax ci réew mi, cey géer ñu baax.
Joojo.
Del wax ak géer ñu baax ci réew mi, cey géer gu baax. Alima, géer gu baax ci mim réew jar naa delloo njukkal. Sama géer laay waxal, sama géer ñi laay waxal, sama géer ñi laay delloo njukkal. Ñi la bëgg Jasneer bu rafet ñu jox la ca nan la solal.
Mboose waxal. Mboose waxal.
Or bu rafet ñu jox la ca nan la solal.
Mboose
Boo defee lu baax ñu bégg la ca nan la demal. Eh waaye géer gu baax day sàkkal boppam matériel, waaye géwél biir day sàkkal boppam géer ñu baax.
Mboose.
Nga ni
Daa sakkal boppam matériel.
Eh bàjjen Mboose, Alima dërëm ak jooja fi nu toog ak réew mi ni mu mel, am ngeen di géer, géer ñooñu am na ñuy géwél, géwél yooyu am na ñuy ñeeño, ñeeño yi am nañ eh géer géeroo géer, géer géer yi bokkul, samay géer a baax.
Loolu